بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, seen émission Les vertus du Coran, maanaam lépp luy ngëneel ak njariñu téere bu sell bi di Alquranul Karim, ak seen rajo RFM, alxames june 11h ci guddi ba minuit, ngeen di ci ànd ak Oustaz Abdoul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataane ne njariñ, ànd leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ci leerlu, mën ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Xim Ñas di ziara waa Thiénaba yi, fàttew ñu kenn, kër diine yëpp dañ leen di ziara, di leen ndokkeel, di ziara usratul omariya, waa kër Omar Fuuta yi, ñoom ñëpp fàttewuñ leen, ñu ngi leen di ziara bu baax, di ziara ëttu diine yëpp ala kulli xaal, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Ñi ziara mbokk yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi, di ziara Sidi Seck sunu kóllëre, Adja Ndiku Fa, ñu ngi koy ziara ak borom këram Adama Ndiaye, Adja Khady Sy ca Jak Saaw, Adja Mati Diaw cité des magistrats, Mouhamadou Moustapha Yali ak soxna Mujibu Lay Modi Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara. Waa cité DPV ñu ngi leen di ziara. Alxaaji Pape Gallo Badiane sunu xarit sunu kóllëre, ñu ngi koy ziara. Di ziara El Hadj Maxatal ci Italie, di ziara Madiagne Gueye, Nafisatu Ngom ñu ngi koy ziara, Adja Fadima Tall, di ziara Abdoul Aziz Ndiaye ca Tiwaawoon ak sëñ Maodo Si, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara. Alxaaji Diop ci Touba ñu ngi koy ziara, di ziara Pape Diop, di ziara Oustaz Ndiaye ci rajo Dunia bu Mbour, di ziara Mamadou Ndour sunu xarit, di ziara Aminata Diallo ci Thiès, ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Di ziara Adama Jaxate ci kër Demba Ngoy Njaxateen, di ziara waa kër Xaalima Jaxate Kala yëpp, bàyyiwuñu kenn ala kulli xaalin, di leen ziara bu baax, di leen ndokkeel, di leen wax ni incha Allah ñu ngi fas yéene ànd ak yéen kal aadati fi kulli yawmil xamis, comme niñ ko daan defee alxamis bu jot ci waxtu wi. Di leen ndokkeel nag ci màggalu Poroxaan gi ñu génn, di ñaan Yàlla ñi teewee ko sanawaatin adidatin ala kulli xaal, ñi ñaan Yàlla teewee ko ay at yu bari ala kulli xaal. Mbokk yi, tey nag dañ ñëw ak yéen ci mbir yi am solo, ñu ñaan Yàlla askan wi di ko teewlu saa su ne, di ko bàyyi xel. Wa ala kulli xaal, li ñuy jëkk rek mooy li ñu waxoon daan ko wax saa su ne, saa yu ñu ñëwee baamtu ko, ndax kat njëriñ ku ko Yàlla may ala kulli xaal. Di ko baamtu jullit ñi di ko bàyyi xel dafa baax. Gis nga mbokk mi, dañuy waxoon ni bokk na ci almushkila alkabira fi xayaatil insaan, bokk na ci xat-xat bi gën a tar ci dunduk doomu aadama, mu ub boppam jaaxal ko, mu metti lool ci moom, muy wére di yaram. Te mbokk yi, kenn ku nekk ci ñun mi ngi sooxaale mettiti yaram, wére di yaram. Amaana nga mën koo wax, amaana mënoo ko wax. Am na ñoo xam ne bëgguñu sax seeni njaboot xam ni dañu wére di ngir bañ ñu jaaxle. Nga koy sooxaale guddi jot, nit ñi di nelaw te doo nelaw, te amaana pexe yi nga xamoon yépp def nga ko te Yàlla sottili ko. Waxuñu ne Yàlla du ko sottil, waaye xëy na danga tase lu gulak lu koy sottil. Kon mbokk yi, ñu indil leen loo xam ne li ala kulli xaal, maa daamal insaanu bi zalika, en tant que doomu aadama mu ngi ciy jàpp bi yaqinin saadiqin, ci ngëm gu met gu tar gu wér, asallahu an yabaasa alayka maqaman mahmud, Yàlla mën na la xettali, génne la ci min amraadil batiniyati wa zahiriyati, wa ma dalika ala llahi bi aziz. Kooku mooy juróom-ñaari butéel yi ñi di ko fàttali saa suñ ñëwee ci waxtu wi, di leen wax ne jël leen juróom-ñaari butéeli Evian wala Kirène yi, wala ngeen am teen bu sell bu ñuy naan, ngeen root ci juróom-ñaari butéel. Sopp nañu nag ngeen di def li ñuy bëgg a wax. Nga jàng ayatul kursi yi 11, Laqad jaakum 11, wa samaai wa taarix 11, nga tëje ko benn Yaasin wal quraanul hakim. Seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe. Ngeen bàyyi ci xel nag, muy lu am solo ala kulli xaal. Ngay def nag, soo ndekkee ba pare nga naan, soo añee nga naan ci, soo reere nga naan ci, nga boole ko fanweeri fatiha ak ñett boo koy naan. Asallahu an yabaasa alayka maqaman mahmud. Yàlla mën na la génneel jàngoro yi nekk sa biir yëpp te jaaxal la. Moo tax dañu koy farataal di wax, Yàllaa ngeeg soldaar yoo xam ne yi buñ lay faj doo ko yëg, doo yëg métit, buñ lay opéré doo yëg fu ñuy xotti, doo yëg ci dara, doo am dara loo sentir. Mi ngi noonu, muy lu am solo. Kon ngeen bàyyi ko xel, muy lu am solo, di loo xam ne lii lu jara bàyyi xel la, muy juróom-ñaari butéel yi. Képp ku ko man nga di ko def, am na solo. Di ci ñaan Yàlla sa wérgu yaram, Yàlla teggil la ko, teggil la feebari biir yi. Waaye ñu ngi ndokkeel sunu xarit Assane Diouf, ngeen xam ko, mu sunu collègue di ànd ak ñun saa su ne, moom it ci waxtu wi. Moom Assane Diouf, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko ndokkeel, di ko bàyyi xel fu mu mën a ne, di ko ndokkeel ci émission bi. Ala kulli xaal, mu ngi bàyyi xel, moom Assane Diouf, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Mbokk yi, ñi dellusiwaat ci leneen li nga xam ne lii moom la ñuy bamtuwaat saa su ñu ñëwee ci wàllu ubbeeku, ndax laysa fil xayaati siwa haadayni al amrayni al kabirayni, ñaari mbir yu rëy yi dara gënu ko rëy ci dunduk doomu aadama, muy wéri di yaram ak ñàkk gu tar. Alfaqru maradun fi xayaati al insaan. Gis nga, ñàkk gu tar wéri di yaram la ci nit, ndax jullit bu ñàkkee boppam day tëju, du nelaw guddi, di ko xalaat saa su ne. Bu nit ñi di nelaw, doo nelaw. Ni ngay ñàkkee nelaw boo amee wéri di yaram, noonu ngay ñàkkee nelaw. Indama asaabaka al faqru, bu la ñàkk jotee, ndax al faqru min akabir al amraad fi xayaati al insaan, bokk na ci feebar yi gën a mag ci dunduk doomu aadama. Waaye ñàkk gu tar googu la ñuy wax ne, mbokk yi, su ngeen jàppee ci ñeent yi ñi bëgg a wax, asallahu an yaftax lana walakum xayran wa fatxan kabira. Muy ñeenti ay yi nga xam ne waxoon nañ leen ko, ñu bamtuwaat ko, muy bismillahi arrahmani arrahim: wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. 777 bésu dimanche. Su ko defee ñi bàyyi ci xel, altine nga jël ñaareel bi, muy bismillahi arrahmani arrahim: wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaana, waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Ñi bàyyi ci xel, muy 666. Ñeenteel bi nga jël ko ci suratu Naxli, muy bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jaala lakum min buyutikum sakana wa jaala lakum min juludi al an'aami buyuta tastaxifuunaha yawma zanikum wa yawma iqamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. Muy 313. Beneen ñeenteeli fan bi nga jël subi ci suratu Naxli ba tey, muy bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jaala lakum mimman xalaqa zilaala wa jaala lakum min aljibali aknaana wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum ba'sakum kadalika yutimmu Allah nicmatahu alaykum laallakum tuslimun. Ñeenti aaya yi, mbokk mi, nit du ci jàpp mukk te Yàlla du la ubbil bunti xéewal. Wa fil qur'aani fatxun, wa fil qur'aani xayrun, wa fil qur'aani nicmatun, wa fil qur'aani ijaaba min kulli daawa, wa fil qur'aani kullama yuriduhu l insaan fi xayaati. Lépp lu nit bëgg ci dundam, bu gëstoo alquran, topp ci al tilkal adillaati yooyu la tegtal, incha allahu Yàlla dina def ci yow li nga ci bëgg, muy lu am solo lool. Mbokk mi nag, tey dañ ñëw pour leeraleel ne ñaari mbir yoo xam ni nit ñi dañuy sàkku saa su ne ñu leeral leen ko.
Wax leen lan moo ci nekk, ñu teewlu ko, bàyyi ko xel, muy lu ñu xam, lu ñu miin, lu ñu baril di ko jëfandikoo. Muy ñaari ñi jëkk a tudd, benn bi di ayatul kursi yi, benn ñaareel bi di laqad jaakum. Ñaari mbir a ngi nii, incha allahu fas yéene nañu ànd ak yéen, toppal leen ko, ngeen bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel, ngeen teewlu ko, ñu teewlu ko. Ñu wax leen sirrul kabir, secret bu rëy bi nga xam ne bi moom la ayatul kursi yi ëmb, ndax bari aana ku koy jàng te xamul nuurul yaqiin, leer gi ci Yàlla def. Gis nga leer gi ci Yàlla def, mbokk mi, leer gi nga xam ne gi mooy melax bu Yàlla di def bu nawet jotee, ayatul kursi yi ko gën a leer. Leer gi nga xam ne gi bu dënnoo melax foo waaye tollu di gis sa moroom, ayatul kursi yi ko gën a leer. Leer gi ci ayatul kursi yi, mbokk mi, suñ ko ta wàcce woon ci montagne, montagne bi day fet ba dootoo gisati dara ci montagne bi. Li quwwati wali azamati wali darajati ayatul kursi yi. Loolu yëpp nekk ci ayatul kursi yi. Gis nga mbokk mi, ñi bëgg nag jullit ñi xam kayfa soo ci bëggee jëfandikoo ana nooy def. Ndax kat mbokk mi, kër jàmbur de boo ciy dugg da ngay xool fi bunt bi nekk nga jaar fi, waaye boo demee it bu dugg ci biir kër gi di nga xaar ñu ne la bismillah. Buñ la nee bismillah it, boo duggee di nga toog xaar ñi laaj la luy sa yitte. Ba waxee sa yitte da nga bëgg ñi déglu la ba xam sa yitte bi lu ko lu mu wund. Suñ la dégloo ba pare it di nga bëgg mbokk mi ñi wax la solution, waaye suñ la joxee solution ba pare it boo sañoon boo génnee solution ba gaaw a laqar ci ko. Kon mbokk mi, nañ teewlu te bàyyi ko xel. Mbokk mi, ayatul kursi yi, ma azama hadihi al aaya, lu ko gën a rëy amul, lu ko gën a am doole amul. Mbokk mi, ñu bàyyi ko xel. Dënnu li muy foor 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 foor, fu mu yëngatoo ñun ñëpp ñu dégg ko, ayatul kursi yi ko ëpp doole. Ñu war a xam ni nag ndekete lii ñu yor moom ayatul kursi yi, bu doon xeer, waa Sénégal yépp ku nekk jàpp ci benn cet, ñu ne nañ yëkkati xeer bi, te xeer bi mooy ayatul kursi yi, duñ ko buuse meetar. Li quwwati wa li azamati ayatul kursi yi, ngir doole ji Yàlla def ci ayatul kursi yi. Bu waa Sénégal yépp bokkoon dajaloo jël seeni doole ak seeni pexe, Yàlla jël ayatul kursi yi def ko ab xeer teg ko. Xeer boobu de mbokk mi, waa Sénégal yépp bu ñu bokkoon di ci jàpp pour yëkkati ko, duñ ko yëkkati, ndax sirrul yaqiin muy doole ji Yàlla def ci ayatul kursi yi. Mbir mi nag ñu teewlu ko te bàyyi ko xel, ndax njëriñi kese ndekete la ayatul kursi yi ëmb. Njëriñ yooyu nag bi ci jëkk muy allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayuum. Allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayuumu, di ko farataal di def bésu alxames ci guddi, nga di ko liggéey 555, muy 555. Allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayyum. Li muy def ci nit mooy dina yokk sa ngëm, yazidul imaana fil qalbi, day dolli ngëm ci biir xol. Ñaareel ba it mbokk mi, day dindi loolu ñuy tuddee stress ak tayal. Tayal bi mooy lan? Mooy jullit bi nga xam ne bi dafa toog ci këram, saa yu bëggee jóg jaamu boromam rek mu mel ni seytaane da ko laxasu ba du mën a jóg fi mu toog, wala waxtu saa yu jógee rek ànd ak tayal, du am teewlu, du sawar ci jaamu Yàlla, ak stress boo xam ne bii lu ci bëri day yàq ay mbiram, di yàq dundam. Boole ceeg nag loo dugg Doo ko àggale. Ñu bàyyi ci xel, soo bëggee mu deñ daal, da ngay liggéey allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayyum bésu alxames ci guddi, nga liggéey ko 555 muddata 15 ayyaam. Waaye nag sopp nañu boo koy defit na nga bàyyi xel ci li ñuy bëgg a wax, na nga bàyyi ba bés bi weer wi feeñee. Laqad talaa alqamaru min warai alxuyumi wa xamara bi nuurihi tilka arruwaabi wa shawaati. Bu jan weer wi feeñee ba ñëpp xam ne zahara alqamar, nga commencé ko muddata 15 ayaamin, lu tolloo 15 fan, 555. Allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayyum yazidul imaana fil qalbi. Ngëm goo amoon bu fa ñëwee dina ko yokk, sellal ko ba dara du la ko yàqal. Sa ngëm gu yokk bu yokkuwul du wàññeeku. Mi ngi mel ni rek mbokk mi nga fekk ab paan bu amul dara, nga di ci sotti ndox. Loo ci gën a sotti ndox, paan bi gën a fees. Tànk bàyyiwuloo, paan bi day gën di jëm kaw. Hakaza noonu la tëddee moom allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayyum. Day yokk ngëm ci xol, di dindi tayal ci yaram, di dindi stress. Ñi bàyyi ci xel bu baax. 555 laylata yow laylatal xamiisi, muy bésu alxames ci guddi. Ñu bàyyi ci xel muy bu jëkk bi. Ñi ñëw ci ñaareel bi nga xam ne bi moo ci topp, pour ngeen xam ndekete ñun kat lii ñu yor, li ci nekk ci ay njëriñ kenn xamul nu mu toll. Muy seen xarit di suñu xarit, di seen soppe di suñu soppe, ngeen bëgg ko saa su ne ñi di ko jëfandikoo, muy ayatul kursi yi. Nga ñëw ci lahu maa fi samawati wa maa fil ardi. Lahu maa fi samawati wa maa fil ardi. Lépp lu waaye di yëngatu, bëgg ci yokkute, bëgg ci daraja ju kawe, bëgg ci Yàlla yëkkati ko ba mu yëkkati ko, ñëpp dégg ko, ñëpp xam ko, ñëpp gis ko, del liggéey lahu maa fi samawati wa maa fil ard. Nga di ko liggéey ci bésu samedi, guddik samedi nga koy commencé ci nombre 909. Ñu baamtuwaat ko ci nombre 909, yow ma sabti fi leyli, bésu samedi ci guddi, muy lahu maa fi samawati wa maa fil ard. Mbokk mi, mbir maa ngoog. Lépp lu waay di yëngatu, bëgg Yàlla yokk ko, sa daraja yokk ko, ñi dégg la ci, xam la ci, bàyyi la ci xel bu baax, del liggéey 909 bésu samedi, lahu maa fi samawati wa maa fil ard. Beneen bi ci nga xam ne bi moom lañ ciy teg, ñu bàyyi ci xel, allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayyum bi ñu leen waxoon léegi, nga xam ne mi ngi yem ci laa taaxusuhu sinatun wala nawmun. Foofu lay yem. Moom ngay wér de 555, mooy bu njëkk bi, allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayyum laa taaxusuhu sinatun wala nawmun. Deuxième bi mooy lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Gis nga benn bu ci nekk ak i njëriñam, ñu bàyyi ci xel bu baax, muy lu am solo. Ñi ñëw ci bi ci tegu, muy man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum. Gis nga mbokk mi, kooku danga koy wérd 313 bésu àllarba ci guddi. Soo koy farataal di def daal, koo jëflanteel du la wor, koo waxanteel du tebbeeku, kenn du am ak yow xaar ma Yàlla, kenn du la xoole bët bu ñaaw wala bët bu bon. Ñu bàyyi ci xel. Waaye boo koy jëfandikoo it, yaa ngi koy jëfandikoo ci 12 fan, muy 313 bésu àllarba, muy man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi Yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum. Yowmal arbia fi leyli, muy bésu àllarba ci guddi, ci nombre 313. Ñu bàyyi ci xel. Soo koy farataal di def daal, mbokk mi, ñu baamtuwaat ko. Koo jëflanteel du la wor, kenn du la xoole bët bu ñaaw, kenn du la xoole bët bu bon. Te loo jëflante ak nit ki it, wa ala kulli xaal, Yàlla dina ko sottal min ibtidaihi ila intihaihi, ci commencement bi ba fa muy jeexee. Ñu bàyyi ci xel bu baax, mbokk mi, te xam ni nag la Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne jullit daal ngànnaayam mooy ñaan boromam. Addu'a u silaaxul mu'min. Wa laysa lana fi dunya wal axira siwa kitaab Allahi. Amuñu ci àdduna, mbokk mi, lu dul Alquranul Karim. Mooy sunu wétal, di sunu ndeyjoor, di sunu càmmoñ, di suñu bëccëg, di sunu guddi, di suñu tàng jamonoy tàngaay, di suñu jamonoy seddaay. Alquranul Karim daal, mbokk mi, amul jamonoy sedd na, amul tàng na, amul guddi na, amul bëccëg na. Moom la ñu war a taqoo, wéy ak moom, mu féete ñu ndeyjoor, féete ñu càmmoñ, nekkal ñu sunu kanam, nekkal ñu sunu ginnaaw. Mbokk mi, suñ ko defee day, Yàlla dina defar sunu àdduna fii ñu nekk, waaye dina defal sunu alaxira balaa ñuy jëm ci moom. Muy ñaari mbir yoo xam ne yi moom rek lañ fi am, muy kitaaballahi wa huwa kanzul muminin, te mooy suñu trésor, di trésor jullit yépp. Ñu bàyyi ci xel. Nit nag du am trésor bu day ne Alquranul Karim. Wa taishu fi taabin wa taishu fi mashaqatin wa diqin shadidin. Alquran daal munu fee nekk, mbokk mi, nit di jaaxle. Bu ñu jaaxle, Alquranul Karim bu mënul saafara sunuy mbir, ana luy saafara sunuy mbir? Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo. Te saafara bi yépp weesuwul lii ñuy bëgg a wax, muy fal na mudd aydina ilallahi azza wa jalla. Nañu ñaan Yàlla, toroxlu jëm ci kanamam. Ñaan gi nag mënul weesu lu dul ñu jaare ko ci kitaaballahi, ci téere Yàlla bu sell bi. Fal na tadarra amaam Allahi baakiyan mustaatafan kaman taqaabala maa al mawtu wajhan li wajhin. Nañuy toroxlu jëm ci Yàlla, xamal ko ne ko yow Yàlla day yaa fi nekk, amuñu kenn ku dul yow. Yow lañu yaakaar fii, yow lañu yaakaar fi ñu jëm, te yaa ñu fi indi, te ci yow la ñuy dellusiwaat. Lu ñu xam yow la, lu ñu man yow la, lu ñu am yow la, lu ñu ñàkk yow la. Yaay suñu lépp, lu ñu am rek ci yow lañ ko jëlee. Suñu xamee bànneex yow la, suñu xamee naqar yow la. Yow yaay suñu lépp fii ak fa ñu jëm. Yow rek lañu yaakaar, amuñu benn yaakaar bu dul yow. Ndax sa asamaan si ak sa suuf si ak sa ngelaw lii ñuy noyyee te laajoo ñu ci dara, benn bu ci nekk boo ñu ko fayee ko woon, kon sunu dund dina metti. Waaye nga dawal sa yërmande rek, buñ la tooñee nga yërëm ñu, suñ la jaamuwul yaa ngi ñuy yërëm, suñuy def njaaxum ci sa suuf si yaa ngi ñuy yërëm. Te saa yu ñu defee suñu njaaxum, bu ñu xëyee tàllal la suñuy loxo, na la Yàlla defal ñu, nga defal ñu. Xooloo suñuy ñaawteef, xooloo suñuy musiba. Mbokk mi, gis ngeen jamono bi, musiba yi ni mu bare, jafe-jafe yi ni mu bare, tartar yi metti, njaaxum yi metti. Kenn ci ñun xelam dalatul ci àdduna bi ñu nekk nii. Dund gi néew na, at yi néew na, jamono bi gaaw na, musiba yi bari na. Ñu baamtuwaat ko te bàyyi ci xel. Dund gi néew na, at yi néew na, waxtu yi gaaw na, musiba yi bari na, jafe-jafe yi bari na, wéri di yaram yi bari na, xat-xat yi bari na. Mbokk mi, ana fu ñu jëm? Xanaa bu ñu tasaruwul ak yërmande Yàlla dina metti lool ci ñun. Moo tax nag ñi war a delloo si suñu bopp, tàllal suñuy loxo Yàlla, te xam ne lëndëm gi ñu nekk nii, muy tartari àdduna yi, jafe-jafe yi, naqar yi, wéri di yaram yi, ñàkk gu tar gi, tolof tolof yaram yi, yaakaaruñ ci kenn ku dul moom. Suñu ko teggalul, amuñu kenn ku ñu koy teggil. Su dawalul yërmande ci ñun, ana fu ñu jëm? Waaye du tee saa ñu xëy di ko tooñ, te ci kaw tooñ boobu la ñuy wëlbatiku naan ko Yàlla fajal ñu suñuy soxla, Yàlla fajal ñu suñuy aajo ci zahir ak ci baatin.
Te duñu fàttali mukk nee na tooñoon ngeen ma démb wala tooñoon ngeen ma barke démb. Kooku day mbokk mi, kookoo jara tàllal loxo. Li mu yor du jeex te du jeex ba ilaa yawmi diin. Kon mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel, muy man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi ya'lam ma bayna aydihim wa ma xalfahum. Nga def, ngeen di ko def bisu àllarba ci guddi ci nombre 313. Gis nga koy jëflanteel ci wàll googu, mbokk mi, war du am sa digganteeg moom, bët bu ñaaw du ci am, te lu ngeen jëflante, incha allahu, commencement ba fa mu jeexee, Yàlla dina ci def xéewal. Bi ci tegu mooy bi ñuy bëgg a wax ni muy wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Bii nag, mbokk mi, mooy bi nga xam ni moom lañ leen di bëgg a indi léegi, ngeen bàyyi ko xel te fas yéene ko topp lool. Ngeen di ko def ci nombre 606, 606, ñi bàyyi ci xel, wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Kii nag, mbokk mi, yaa ngi koy def bisu altine ci guddi, ndax li ko tax a jóg lañuy ba la ñuy wax. Wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Gis nga, nga di ko def, mbokk mi, moom rek ñi bàyyi ci xel, muy wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Li ko tax a jóg, mbokk mi, mooy boo bari looy fàtte sa dund, sa xel di naqari, loo am fàtte ko, loo bëgg a jàpp fàtte ko, loo bëgg a xam fàtte ko, ba pare sa xel mënta jàpp dara, te ngay am feebar boobu ñuy tuddee Alzheimer. Mbokk mi, muy loo xam ne lii lu jar a bàyyi xel la. Soo bëggee mu dañ daal, jëlal lii ñuy bëgg a wax ni muy wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa, ci nombre 606, muy bésu altine, nga di ko liggéey muddata tisaata ayaamin, muy 9 fan. 9 fan, bés bu nekk nga liggéey wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Sopp nañu nag moom boo koy def, soo bëggee Alzheimer wala feebaru fa xel wala feebaru fàtte nekk ci yow, da ngay jël maa u zamzam, nga def boole koog moom, nga tufli ko ci saa yoo ko jàngee, tufli ko ci, naan ko ci guddi gi balaa nga tëdd, muy laylata yawmal isna, laylatal isnayni, bésu altine ci guddi, ba mu am 9 fan, muddata tisaata ayyaam. Wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Soo ko defee de, loolu ñuy tuddee fàtte, loo jàpp mu réer la, nga bëgg mu di ko teewlu, ak feebar boobu ñuy tuddee Alzheimer, ak a cee baax. Ñu bàyyi ci xel bu baax te war a xam ne nag rabbu samawati wal ardi, Yàlla ci mbaaxam moo ñu baaxe xéewal gu toll ni ayatul kursi yi, muy njëriñu kese, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci tegu mooy wasia kursiyuhu samawati wal ard. Moom it, mbokk mi, muy lu am solo lool. Soo amee kër, bañ daal mu wéet, ngay bëgg ay nit di ko teewlu. Am na ñoo xam ne ñi dañuy bëgg lool kër gu ñu nekk, jullit ñi dafa teew, di fa ñëw, ñi jël seen wërsëg di leen ci dimbali. Bu ñu sañoon kër ga du gent, day bari nit saa su ne. Am na jullit ñoo xam ne ñi bëgguñu lu dul am kër goo xam ne gi nit ñi dañ fay ñëw, ñiy jël seeni ñaq di leen jox, di jël seeni xéewal di leen jox. Liñ ci jublu mooy jaamu Yàlla, liñ ci jublu mooy xeeñtu rabbu samawaati wal ardi, liñ ci jublu mooy xam ni jaamu Yàlla julli kese matalul seeni mbir, ñu bëgg ko mottali di ko jaarale ci néew ji doole ji, ñi nga xam ne ñi dañ ñëw ci seeni kër yooyu, ñuy jël seeni ñam di leen jox, jël seen alal di leen jox, di leen nemmeeku, di leen dimbali, di ci jaamu Yàlla, ba ko booleeg Seeni julli juróom yi nga xam ne mi amaana matul, ñu bëgg ko mottale yu baax yooyu, te bëgguñu fu ñu nekk kenn bañ leen faa ñàkk bañ a fekk. Boo koy bëgg da ngay def wasia kursiyuhu samawati wal ard 666. Soo ko defee incha allah foo nekk jullit ñi daañu la fa fekk, loo am nga bokk kook ñoom. Gis nga jullit soo bari lee Yàlla may la nga am kàttan, waaye góorgóorlul ba la waykat ba waxoon nga am ci dara. Waykat ba de dafa newoon fa zawit min addunya fa innaka raxilu fala budda min zaadin li kulli musaafiri. Ee mbokk mi, waajalal sa bopp ndax da ngay dem, utalal sa bopp yóbbal, ndax yóbbal daal baax na ci tukkikat. Yóbbal bi mooy lan? Mooy sa alal ji ngay jël di ko dimbalee néew ji doole ji, di ko jàppale fuqaraa yi ak masaakiin yi, ñi nga xam ne ñi seen doole dafa néew, loo ci mën nga def ko ci. Yooyu baax baax de ak yooyu jëf yu baax, ku ko bàyyiwul saxal ko, bés dina ñëw sa balance dana diis, waaye sa yóbbal dana bari. Boole ceeg say julli yu juróom, boole ci say zikrullahi, boole ceeg say nawaafili layliyati, yooyu yëpp boo ko boolee ak yu baax yooyu, di nga am mbuus moo xam ne di de bés boo ko wàccee yowmal xiyaamati dina diis lool, waaye bu la ko Yàlla delloo it doo wax dara. Kon mbokk mi mi ngi noonu, woo bëgg daal ay nit fekk la sa béréb, ngay jël say alal di def ci ñoom, del farataal di ci booleeg wasia kursiyuhu samawati wal ardi 666. Ñu bàyyi ci xel, sa kër du gent, dina bari ay jullit yu ñëw di la seetsi, ngay jël sa alal di def ci ñoom. Beneen bi ci tegu mbokk mi mooy bi ñuy bëgg a wax, muy wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Gis ngeen ndekete ayatul kursi yi ca commencement ba ba fa mu jeexee, ndekete li mu ëmb yëpp buñ ko wàcce woon ci kaw doomu aadama yi, seeni soxla, seeni yitte, seeni aajo ci zahir ak ci baatin yëpp, yu Sénégal ak yu feneen ak feneen yëpp, benn ayatul kursi bi mën na faj suñu aajo ñun ñëpp. Walaw alim na ma fi ayatul kursi min al asraari wa ni'mati. Ay bu ñu xamoon li nekk ci ayatul kursi ak i njëriñ ak i xéewal, duñu sax duñu deñ mukk di taqoo ak moom ala kulli xaal. Wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Gis nga mbokk mi, bu la dara jotagul te bëggoo it dara jot la, te bëggoo it dara génn dugg ci sa biir yaram, nga bëgg protection boo xam ne bi allahu alam, ku sañoon ku ne booy dem di geeri dañuy jox ay tëni, jox la ay fetel, jox la yoo xam ne yi buñ la tiiree balit loolu dina ko défense ba bal bi du la sonal. Mbokk mi, ndegam nit mooy protéger noonu boppam, asamaak rabbu samawati wal ardi. Nit ki daal su bëggee Yàlla di ko aar ba yaramam feebar bu ci génn dootul duggaat, feebar bu ci nekk bu ci ñëwagul it du ci ga dootul ci ñëwati. Del sax ci wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Yàlla dina la aar ba bépp jàngoro bu nar a ñëw dootul ñëwati, te bu xas ba génn dootul duggati. Nga di ko def nag mbokk mi ci 1000 yoon, 1000 fois, muddata 15 ayyaam, lu tolloog 15 fan. Gis nga ndekete ñun de ñi ngi yor loo xam ne lii wa ala kulli xaal suñu njëriñi kese moo ci nekk. Manfaatuna wa manfaatukum, di suñu njëriñ, di seen njëriñ, di njëriñu jullit ñëpp. Mbokk yi, jamono de toll na foo xam ne fii dañu war a bàyyi xel ci suñu bopp, ndax kat coono yi bari na, naqar yi bari na, wéri di yaram yi bari na, tolof tolof yi bari na, di yeetu loo mënul am bari na, di am naqar ci sa waa kër bari na, di am naqar ci sa yaram bari na, di am naqaru àdduna it bari na, musiba yi bari na, rey yi bari na, njaaxum yi bari na, li bari ci kaw suuf si bari na mbokk mi, te kenn mënu ci dara ku dul rabbu samawati wal ardi. Kon boog bu dee dañuy làqatu ji, bu dee dañuy wut ku ñu sawe, waaye bu dee dañuy wut ku ñu xettali rek, Nañ dellu làqatu ci ginnaaw Yàlla, mooy làqatu ci Alquranul Karim. Yàlla sàmm ñu, jaarale ko ci Alquranul Karim, fajal ñu suñuy aajo ci zahir ak ci baatin. Kon mbokk mi, mi ngi noonu, muy la am solo lool, di lu jara bàyyi xel moom Ayatul Kursi yi, ndax solo gi ci nekk, mbokk mi, bari na, kenn mënu ko jeexal. Nit nag, bala ngay xam ne nit du dara, nit a néew doole, nit a ñàkk ay pexe, feebar dugg la baam fu mu toll ci yow, nga jéem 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 pour mu bàyyi la, mu bañ. Nga def ay pexe yépp pour tàggoog moom, mu ne duma la bàyyi. Nga tiit, jaaxle, ne feebar bii de suma bàyyiwul, fa ma jëm ak moom du baax, wala fa ma jëme du baax. Jaaxle dugg, ngay dem, Yàlla di la xool rek, ngay dem ak sa feebar rek, ba bés mu mel ni dafa am lu la dugg, ne la tenko diis Yàlla. Nga daldi door a wëlbatiku nag, defaru ba jekk, jekkal sa toogaay, door a jàkkaarloo ko rabbu samawaati wal ardi, ni ko: Yàlla day, sama wéri di yaram gi, yow yaa bind feebar, yow yaa bind wér, yaa xam nu muy dugge, yaa xam nu muy génne. Diis naa la sama bopp, dénk naa la sama bopp, joxaat naa la li ma joxoon, muy jëmm ji nga xam ne yaa ma ko joxoon, te ba ma koy jox manuma dara, aw ma doole dara, aw ma kàttanu dara. Nga jox ma jëmm ji, ma ciy dund, di ci dund, di ci dund ba waxtu wi mu am ay kalkal, am ay jafe-jafe, am ay metit. Comme que yaa ma joxoon jëmm ji, yow Yàlla, yaa ma ko defaraloon, jox ma ko, boole ko liñ ci boole yépp, delloowaat naa la jëmm ji. Yaa ma gën a xam jëmm ji ndax yaa ko bind, yaa ma gën a xam jëmm ji ndax yaa ko defar, te ba nga koy defar kenn fekkewul, yow rek ak moom. Delloo naa la ko, diisaat naa la ko, yow Yàlla, nga génneel ma tolof tolof yi ci nekk, nga génneel ma xat-xat yi ci nekk. Yow yaa xam fu ñu mën a jaar ba loolu teggee ko sama bopp. Bàyyi naa ko sa loxo. Gis nga mbokk mi, Yàlla nag, bo Yàlla butee danga ko jaarale ci Ayatul Kursi yi, wala nga jaarale ko ci laqad jaakum, nga gis ne Yàlla de ne sama jaam ji, sama jaam bi woo na ma ci li ma gën a bëgg, woo na ma ci li ma gën a sopp, waaye dina xam ne de man rabbu samawaati wal ardi duma delloo ya loxoy ki ma yaakaar. Nga gis Yàlla ci mbaaxam, su ko neexee bàyyi la ngay lekk, wér fekk la fa. Su ko neexee bàyyi la ngay nelaw, wér fekk la fa. Gis nga mbokk mi, am na waxtu yoo xam ne Yàlla bu ko ci neexee, loo yor ci wér di mu teggil la ko. Yàlla nag yenn saaye su bëggee may wér nit, day taral feebar ba, day taral feebar ba ba nga yaakaar ni lii day intahal amru, mbir ma jeex na, ndax tartar bi ma gis ni fa ma jëme du baax. Yàlla ne la: man de xaw ma c'est fini, xaw ma c'est pas possible. Yàlla ne la ñaari baat yi xaw ma ko te du amul sama nguur gi. Man Yàlla day, su ma soobee mën naa laa roof feebar, nga dem ba dootoo mën a dox. Ma roof la feebar, nga dem ba bañ ni dañ lay tëral di la yëkkati. Nga xëy benn bés rek, ma ñëw ak sama ndimbal, génnee la ci, mu mel ni mosoo feebar, mu mel ni dara mosulaa jot. Man Yàlla may doxale noonu. Huwal faalu lima yurid, mooy def lu ko neex. Kon mbokk mi, ndegem xam nañ ne ñun ñëpp bokk nañu xam ne Yàlla dara tëwu ko. Jullit bu tolloo fenn fi ci dundam, day delloo boppam Yàlla, jaarale ko fi ko Yàlla gën a bëggee, muy Ayatul Kursi yi di laqad jaakum rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anittum xaris alaykum bil muminin raufur rahim, fa in tawallaw fa qul xasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Daañu ci ñëw léegi moom it ci ay mbiram.
Wax leen manfaatu muy njëriñi yi nga xam ni moo nekk ci laqad jaakum rasulun min anfusikum. Waaye ñi bàyyi xel ne mbokk mi, ayatul kursi yi ngi noonu nga xam ne waxoon naa leen ne léegi su nekkoon xeer ñi teg ko benn béréb ne waa Sénégal yëpp ñëw leen, ku nekk am foo jàpp ngeen ñi ne leen yëkkati leen xeer wi, duñ ko mën a yëkkati ndax qudratu lati tujad fi haadihi al aya al karima al sharifa, ndax kattan gi Yàlla def ak nuurul yaqiin gi nekk ci ayatul kursi yi. Gis nga mbokk mi, kon nañ bàyyi xel ni jullit su jaaxlee dafa war a diis boppam Yàlla. Su nekkee ci xat-xat, diisal sa bopp Yàlla. Soo sa bopp uboo, diis ko Yàlla, mu ubbil la ko. Gis nga, waxoon nañ leen ca njàlbeen ne leen dey nañu bàyyi xel ni ñoo ngi dox rekk di dem. Dund gi day néew na lool mbokk mi, te at yi gaaw na, bés yi gaaw na, waxtu yi gaaw na. Fi ngay xëyeek fi ngay yendoog fi ngay fanaane benn la, muy lu gaaw lool. Te bés yi atank bés yaa ngi dem, weer yi di dem, at yi di dem mbokk mi. Kon dund gi daanaka lu néew la ci ñun. Dund nag bu néewee, nga boole ci bëgg am wéri di yaram, boole ci naqar, boole ci ñàkk gu tar, boole ci xol buy tàng, boole ci ak yeneen yi nga xam ne kenn mënu ko wax. Bu yàggee dunduk doomu aadama dina bari xat-xat, waaye bu yàggee it du baax ci borom. Ndax yaram, benn yaram, benn xol, benn xel attanul yooyu tegaloo ci kawam. Su yàggee doole yaram mi day néew, day am faiblesse ak yeneen ak yeneen, muy metit yooyu nga xam ne yi moo nar a tegu ci kaw nit. Bu ci jëkk di naqar, ñaareel bi di feebar yaram, ñetteel ba di ñàkk gu tar, ñeenteel bi di xol buy tàng rek. Mbokk yi, yii bu tegaloo ci kaw doomu aadama, boole ceeg at yi gaaw yi, waxtu yi gaaw yi, bés yi gaaw yi, weer yi gaaw yi. Kon boo moytuwul kat, fi ñu àdduna jëme waxu ko, waaye comme que fi mu ñu jëme waxu ko, ñu nit nañ bàyyi xel ci fi mu ñu jëme. Ndax kat àdduna mooy koo xam ne kii dana mooy wax ni boo ma songee ma song la, boo ma songul it ma song la, te boo ma songee ma daaneel la, te su ma la songee daaneel la. Kon fa mu ñuy daaneel Yàlla na doon fa gën ci ñun. Ñu bàyyi ci xel nag te xam ne lii moo fi nekk mbokk mi. Suñ ci bëggee génn nag, benn wéeruwaay la ñu am, benn yaakaar la ñu am, benn jubluwaay la ñu am, muy kitaaballahi, muy téere Yàlla bu sell bi, muy alquranul karim, wa huwa kanzul muminin, te mooy trésoru jullit ñi. Ñu bàyyi ci xel, buñ ko toppee day, inchaa allahu, asallahu an yabasa alayna maqaman mahmud. Yàlla mën na wàccee ci ñoon ay maqaamaat yu kawe yu kawe suñu njort, ndax Yàlla day bëgg jullit bu koy tàllal loxo ba tax mu wax, mu waxal ko boppam ne ñu ud'uuni astajib lakum. Ee yéen mbokk yi, ee yéen nit ñi ci kaw suuf, ma tiim leen di xam seeni dëkkuwaay, xam fi ngeen di yeewoo, xam fi ngeen di fanaan, ku ci nekk ma xam sa jublukaay. Li ngeen di bari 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 bari, kenn duma ci réer. Balaa ngay xam ne kenn duma ci réer, ku ma ci soxla ku ne foo nekk dinaa la fa fekk. Kon yéen boole leen seen doole, jël leen seeni yaakaar teg ko ci sama loxo. Su ngeen ma ko joxee day, incha allah, man rabbu samawati wal ardi, kenn ku ci nekk ginnaaw xam naa fi ngeen nekk ak fi ngeen di dëkk ak fi ngeen di yeewoo, dinaa leen booleeg ñoo xam ne ñi kenn ku ci nekk ci yéen dina wéet ak yow ba nga yaakaar ne xanaa man rek lañu yaakaar ne maa fi nekk. Kon rabbu samawaate ngoog, lépp lu ñu jaaxal nañ ko ko diis te jaarale ko nag ci fi mu koy jaarale, muy kit muy alquranul karim, wa huwa kanzul muminin, te di suñu trésor, di seen trésor. Mbokk mi, ayatul kursi ya ngoog. Xanaa kay ñu baamtuwaat ko tuuti rek mbokk yi, balaa waxtu wi dañuy dab, ñu bàyyi ko xel.
Wax nañ leen ne allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayyum laa taaxusuhu sinnatun wala nawmun. Nga di ko wér de 555 bésu alxames ci guddi. Soo koy def day tayal dina génn ci yow ak stress, ak it ngay bëgg a jóg di defi dara te xamoo lu lay kale ba doo ko def. Boo ko sopp toppee de, incha allahu, mbokk mi, Yàlla dina la teggi loolu. Ñaareel ba muy lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Lépp looy def bëgg Yàlla yokk la ci daraja ju kawe, may la ci yokkute gu rëy, boole ci lahu ma fi samawati wa ma fil ard ci nombre 909 bésu samedi. Beneen bi ci tegu muy man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, muy 313 ci bésu àllarba. Moom it boo ko toppee de, mbokk mi, koo jëflanteel du la wor, kenn du la xoole bët bu bon, bët bu ñaaw. Yooyu yëpp Yàlla dina la ko teggil ci noom bésu 12. Ñi bàyyi ko xel, muy 313 nga di ko liggéey bésu àllarba, ñu bàyyi ci xel. Bi ci tegu mooy wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Alzheimer, fàtte, feebaru fàtte, faible Alzheimer, yooyu yëpp, mbokk mi, boo koy faratal li jëfandikoo ci adadu 606 laylata yawmal isnayn, bésu altine ci guddi, nga di ko booleeg maa u zamzami, mu tom mu war a nekk ci 10 fan, muy war a nekk ci 9 fan yi, mu yem ci net ci tisaata ayyaam, ci 9 fan. Loo ci ñaan rabbu samawati wal ardi, Yàlla dina la ko defal. Ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, moom lañ la wax ni soo amee sa kër, bëgg ay néew ji doole di la fa fekk, jullit ñi di la fa fekk, ku nekk di la fa fekk, ndax nga mën a jëflante ak ñoom, jaamu ci sa borom, xettali leen, def ak ñoom yu baax yoo xam ne ëllëg si biir boo wuy jee rabbu samawati wal ard, mu fay la ci ay yiw yu dul jeex. Fas yéeneel def wasi'a kursiyuhu samawati wal ard ci 666 bésu alxames. Mbokk mi, bi ci tegu mooy wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyyul azim. Bu la feebar duggagul, ñagal sa bopp ci loolu. Feebar du la dootu la duggati, te bu xasee génn dootul ñëwati. Moom la ñuy ñage mbir yi, moom la ñuy collecté fu feebar war a ñëw te nga bañ mu agsi fa, ñage ko wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyyul azim. Nga de ko def ci nombre 1000 fois, muy 1000 yoon ci 15 jours, incha allahu, lu tolloog 15 fan. Ñi bàyyi ci xel bu baax, muy lu am solo lool. Kon mbokk mi, ayatul kursi ngi noonu ak li mu ëmb yëpp. Du ñu def lu dul bàyyi leen ci kanam tuuti, dañu àndaat ak yéen, bàyyi leen ak sunu journaliste mu ñëw ak yéen ci brève yi. Bu ñu paree ci brève yi, incha allah, Ousmane Gueye ñi lañ leen di bàyyi léegi mu ñëw ak yéen ci brève yi. Bu ñu paree ci Ousmane Gueye, sunu mbokk, sunu xarit, door a ñëw ci deuxième partie bi, incha allah, ci kanam tuuti, incha allah.
يسبحون أبناءهم.
Radio Futurs Médias.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف.
Kii ñu ñëw àndaat ak yéen kal aadati fi kulli yawmil xamis, alxames bu jot ci waxtu wi, incha allahu, ñu ànd ak yéen di teewlu seen émission comme niñ ko daan defee alxames bu jot. Mbokk yi, gis ngeen liñ leen indil ci manaafi ayatul kursi, njëriñ yi nga xam ne ñi moo nekk ci ayatul kursi. Mu mel ni géej goo xam ne gi, mbokk mi, li ci Yàlla def dëxëñ yépp nekkul lu dul njëriñu doomu aadama. Ci géej li muy bari njëriñ yépp, jën yaa ngi ci biir, yeneen ak yeneen ak ci biir. Li Yàlla def dëxëñ ci biir géej yépp ci njëriñ, jën yaa ngi ci, bato yaa ngi ciy daw, gaal yaa ngi ciy daw, lépp ngi ciy daw. Ba pare ñi di ci génne ay jën yoo xam ne yi du jeex ba ila yawmi diin. Xéewal gu toll noonu ak li muy yaatu yëpp moom géej, ak li muy bari njëriñ yëpp moom géej. Mbokk mi, ayatul kursi yi moo ko ëpp doole, ëpp ko njëriñ. Lilladina yaarifuuna qiimata ayatul kursi yi, ñi nga xam ne ñi xam nañu xaqan ayatul kursi yi. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, xam ni inchaa rabbu samawati wal ardi daañu ko toppaat inchaa allahu ci kanam tuuti, gën ko leeral ñi nga xam ne ñu ngi koy teewlu saa su ne ci waxtu bi. Waaye ñu fas yéene ànd ak yéen ci kii nga xam ni mbokk mi moom lañ leen indil tey ci diggante laqad jaakum rasulun min anfusikum ak ayatul kursi yi. Laqad jaakum, ngeen xam ko, miin ko, sopp ko, bëgg ko, di ko topp saa su ne. Maa fiha min al manafi, li mu am ci njëriñ bari na, te waaye incha allahu dinañ leen ko leeralal, wax leen yan njëriñ la laqad jaakum ëmb. Gis nga mbokk mi, dañuy wax ni damay farataal di wax ni bari aana lu nit di tabax këram, wërale ko ak miir, jël miir bi utal ko buntu kër weñ, jël miir ba dàcc ay pont ca kaw ngir rekk bëgg am sécurité. Ñi ne déetawaay nga jël sa buntu néeg def ko fenêtre weñ. Ñi ne déetawaay nga jël sa palanteer def ko fenêtre weñ. Loolu yëpp doyul, ñi ne déetawaay nga jël ñaari gardien, kii féete ci boor bi, kii féete ci boor bi, ngir rek nga bëgg am sécurité. Yàlla neen la monte de miir baag, weñ yaag, buntu weñ yaag, gardien yaag, alquranul karim moo ko ëpp sécurité lillazina yaarifuuna kitaaballahi, ci ñi nga xam ne ñi xam nañu alquranul karim moo ëpp sécurité foofu ci dunduk doomu aadama. Kon mbokk mi, sécurité bu mag baa ngi noonu, ñu bàyyi ci xel. Kii nag di laqad jaakum rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminin raufur rahim fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Gis nga, ngeen déglu bu baax mbokk yi li ñuy bëgg a wax. Gis nga lii di xeeti weñ, accident ci oto, accident ci biir géej, lakk ci safara, ak fitnaay avion, ak fitnaay courant yi ñi leen di tuddal yépp, benn bu ci nekk su nit ki saxee ci li ñuy bëgg a wax, muy laqad jaakum, nga di ko wérd ci 777 lu tolloog 7 fan, bés ba bés dellu si, nga bañ a teggi sa tànk benn yoon. Borom du dee ci accident weñ, du ci ndox, du ci safara bu lay lakk, waaye du ci avion boo xam ne bi danga ciy dugg mu am fitna, du ci bateau boo xam ne bi danga ciy dugg bateau bi suux ak yow, waaye du ci courant boo xam ne danga ciy jëfandikoo mu lakk la. Kooku ki ko mën a maye sécurité bu rëy boobu, gardien bu rëy boobu nga xam ne bii mooy gardien bi nga xam ne mooy topp doomu aadama, di la surveiller, di la bàyyi xel, di la nemmee ko, te laa taraahu wa huwa yaraak, te doo ko gis, mu ngi lay gis, soppaliku génn ci biir laqad jaakum, nekk jëmm taxaw ci sa wet. Musiba mu ñëw mu fànq, lu ñëw mu randal, te doo ko gis, yaa ngi ànd ak moom. Yenn saay sax nga dëggaat ko, du wax dara, xanaa kay topp sa wet rek, foo taxaw mu taxaw fa. Yenn saay sax nga dem ba xaw ko tamponné te doo ko gis. Mbokk mi, rabbu samawaati wal ard rek moo man mu di la garde. Nga yéeg ci oto mu di la sàmm, nga yéeg ci bato mu di la sàmm, nga dugg fa xam ne fii da ngay liggéey ci courant mu di la sàmm, nga dugg ci avion mu di la aar ba ba ngay wàcc ci avion bi fa nga jëm. Boo duggee ci néeg di fa fanaan, mu taxaw nekk sa gardien. Kooku mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi Ma anittum xarisun alaykum bil muminin raufur rahim. Fa in tawallaw fa qul xasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Yàlla ne la day, yow jullit bi nga xam ne doyloo nga ma, jël ma ma nekk sa sécurité, yaakaaroo ci sécurité bi kenn ku dul man, dinaa la boole koo xam ne kii sa yu xaarisuka, dina la garde ci zahir ak ci baatin. Soo dee nelaw mu taxaw, nga yéeg oto mu dugg ci oto bi toog sa wet, nga yéeg avion mu yéeg avion ànd ak yow, nga yéeg bato mu yéeg, nga dem di liggéey ci courant mu ñëw taxaw, nga jóge fa dugg ci loo xam ne lii lu mel ni foo xam ne fii ndox la, muy géej wala yooyu, mu topp sa kaw. Boo duggee mu dugg, nga wàcc mu wàcc, nga taxaw mu taxaw. Mbokk mi, comme ni takkandeer di àndee ak doomu aadama ci dundam, nga xam ne teg takkandeer ci boppam, njëriñ gi nekk ci takkandeer ci dunduk doomu aadama, doomu aadama dina dund ba wuy ji boromam te du xam lan mooy njëriñu takkandeer ci dunduk doomu aadama. Kon ñi bàyyi ci xel bu baax, muy lu am solo. Ayatul kursi nga noonu, mbokk mi, laxat jaakum a ngi noonu, muy lu am solo. Wax nañ leen ko, boo duggee ci oto mu nekk sa gardien, nga dugg géej ci bato mu nekk sa gardien, ngay liggéey ci safara mu nekk sa gardien, nga yéeg avion mu ñëw taxawu la, ngay leneen looy liggéey te mu am fitna, am danger, mu ñëw taxaw nekk sa gardien ci zahir ak ci baatin. Allahu alam, gis nga ko wala gisoo ko, moom loolu yitteelu ko. Service Yàlla dal lay dox ni ko Yàlla bëggee. Te Yàlla moo ne ku wéeru ci man, xamal ne am nga wéeruwaay, ku ma yaakaar sa yaakaar du tas. Kon mbokk mi, laxat jaakum, doole ji ci nekk ngoog, ñun ñëpp ñu bokk ko xam, jëriñoo ko, sàmm ko, mu nekk sunu lépp ci nombre 777. Mbokk mi, lu tolloog une semaine, bés ba bés dellusiwaat, mu ngi noonu. Laqad jaakum rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminin raufur rahim. Fa in tawallaw fa qul xasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Président de la République buy génn këram, gaa ñi dañ koy escorter, xàllal ko yoon wi aller ak retour, fu muy jaar fu ne daañu xàll yoon wi ba mu àgg fa mu jëm, ñu xàllaat yoon yi ba mu ñibbisi ci këram. Président de la République bu amee loolu, rabbu samawaati wal ardi mi ngi gaañoo xam ne ñoom it wala kulli xaal kenn ku mu ci yebal ci yow dina doon sa gardien, soo ko gisee ak soo ko gisul, mu ngi lay siiwur di la sàmm. Sa mbubb du xotteeku, sa yaram dara du ko laal, ak foo mënu dem ci àdduna, moo xam ci oto nga nekk, moo xam ci bato nga nekk, moo xam ci avion nga nekk, moo xam da ngay liggéey ci safara, waaye moo xam da ngay liggéey ci courant, ak foo mën a nekk rek, lu mu xat-xat, lu mu jafe-jafe, lu mu tar tar tar, Yàlla gaayam yooyu mu yebal ci yow xamuñu tar-tar, xamuñu jafe-jafe, te dara jafewul ci ñoom. Lu jafe ci yow day yomb ci ñoom. Foo nekk ñu di la sàmm, di la taxaw, musiba bu ñëw ñu génne la ci te doo xam lu la ci génne. Kooku mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminin raufur rahim. Fa in tawallaw fa qul xasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mi ngi noonu 777, muy 777. Gis nga jamono nag dina mas a dox incha Allahu ba ñu ñëw ci mbokk mi nga xam ne bi mooy ñaan ñu indil ko al arqaam, muy chiffre yi. Daañu ci ñëw incha Allahu. Yooyu yëpp dinañ ci fas yéene jaar incha Allahu, leeral ko jullit ñi, ñu wax leen ñoom it ñu xam fu ñuy teg seeni tànk. Kon mbokk mi, mbir màngoog, nañu xam ne kat Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi ko doon aar ci Màkka, aar ko ci yéeféer yi, aar ko ci seeni lor, aar ko ci seeni musiba, te la ko toppoon di ko aar kenn gisu ko. Waaye ñëpp xam nañ ne Yàlla ci mbaaxam yebal na ay malaakaam ñuy sàmm Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Fu mu mën a nekk, kenn du ko lor. Ku ko jéema lor loru, ku ko jéema lor la la cay fekk lu rëy lay doon. Kon mbir màngoo kooku nga xam ni mooy ngën ji mbindeef, mooy afdalul anbiyaa war rusul, gën ci yenent Yàlla indi yëpp, mooy borom laqad jaakum rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anittum xaris alaykum bil muminin raufur rahim, fa in tawallaw fa qul xasbi Allah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Gis nga kii de doole ji ci nekk, mbokk mi, buñ ko xamoon, law arafna ma fi hadihi al ayati min al quwwati al batiniyati, li ci Yàlla dëxëñ yépp ci doole ak kattan, kenn du ko bàyyeeti ginnaaw. Mbokk mi, nañu bàyyi xel ne wa fi kitaabillahi, téere Yàlla bu sell bi, oora ngi ci, jamaa ngi ci, château ngi ci, defaroo ngi ci, ci àdduna ak ci àllaxira. Lii nag, mbokk mi, bu ñu ko Yàlla indilee xéewal gu réy gi muy Alquranul Karim, suñu defaru tey nekk ci, suñu defaru ëllëg, suñu aajo gu faju ci zahir ak ci baatin, waaye suñu aajo gu faju fii ñu nekk, faju fa ñu jëm, lépp mi ngi ci Alquranul Karim. Kon mbokk mi, nañ ko bàyyi xel te téye ko suñu fukki loxo. Waratuñoo jaaxle te mu nekk fi, waratuñoo am bopp bu ubbu te Alquran nekk fi. Muy lu jara bàyyi xel lool. Téere bi nga xam ne bi ko Yàlla wàccee ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi, benn araf mosu cee wàññeeku, kenn mosu ci yokk aaya, kenn mosul sanse maska, kenn mosul sanse baat ci téere Yàlla bu sell bi. Mundul qurun summa qurunin summa qurunin, ay siècle siècle jaar na fi te Alxuraan musul soppeeku, maska musu cee wàññeeku, musu cee yokk, na mu meloon ba ko Yàlla wàccee ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom téere boobu ba léegi noonu la nekkaatee, dara musu cee yàqu, dara musu cee soppeeku, kenn du ci wàññi lenn, kenn du ci yokk lenn. Kon ngeen xam ne kalimatul xaq kii mooy baatu dëgg bi waxoon ne jaa al xaqu wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Haa huwa kitaaballahi wa haa huwa kanzul muminin. E mbokk yi, nañu dellu ci Alquranul Karim. Ay li ci nekk ci njëriñ buñ ko xamoon, law arafnaahu, dañuy bàyyi àdduna balaa ñoo àdduna bàyyi, waaye dañuy dellu ci Alquran balaa rëccu di am ci ñun yoon. Ndax mbokk mi kat, haadihi l xayaat ka annaha tantahi shay'an fa shay'an, dafa mel ni ci ñu àddina bi mi ngi jeex ndànk-ndànk, ndax waxtu yi gaaw na, heure yi gaaw na, seconde yi noonu, bés yi noonu, weer yi noonu, at yi noonu. Te nax nu te ñun wa ala kulli xaal ñi ngi daw rek topp àdduna. Saa ñu xëyee nekk ci rek, ñëwaat bu ñu sonnee, ñëw tëdd suñuy nekk, lekk suñuy lekk, naan suñuy naan, bu ñuy xëyee solwaat suñuy yére, dawaat ci ginnaaw àdduna, te xamuñu fan la ñuy àdduna bi jëme. Waaye bés dina ñëw ñu xool suñuy kàttan mu néew lool, ñu bàyyi ci xel. Waaye bés dina ñëw gis-gis yi naqari, kàttan yi néew, xel mi woyof, la nga mënoon dootoo ko mati, nga xam ne bada alxayaatu tantahi shay'an fa shay'an amamak, nga xam ne àdduna ngi commencé di wàññeeku, di commencé di la di bëgg a tàggatoog yow ndànk-ndànk, ndax melokaan yi koy wane ngi ñëw. Kon mbokk mi, loolu nag balaa mu ñoo dal, nañuy fexe delluwaat ci rabbu samawaati wal ardi. Kooku dee mbokk mi, ku wéeru ci moom doo daanu, Ku ko yaakaar, sa yaakaar du tas. Ku ko dénk sa soxla, mu fajal la ko, te ku ko sopp, mu fajal la say mbir. Kooku mooy rabbu samawaati wal ard. Nañ ci bàyyi xel. Kon mbokk mi, mi ngi noonu. Haa huwa, mbir maa ngoog. Haa huwa kitaaballah, téere bu Yàlla bu sell bu baax baa ngi nii, nga xam ne ni wax nañ le or a ngi ci, jamaa ngi ci, alal a ngi ci, château ngi ci, lépp ngi ci biir Alquranul Karim. Kon muy suñu njëriñ fii, di suñu njëriñ yawmal qiyaamati, bés bu ñu jàkkaarloog rabbu samawati wal ard. Ci la ñuy xamee ne ndekete man tamassaka bil qur'ani faqad najaa, ku wéeru ci alquran mucc nga, rëcc nga, rëcc nga fi dunya wa fil axirati. Di nga rëcc ci àdduna bi nga xam ne bi du mbokk, waaye incha Allahu yawmal qiyaamati Yàlla dina la jox sa cër ba nga kontaan. Kon mbir maa ngoog, laqad jaakum a ngoog, muy sécurité boo xam ne bi sécurité yi am ci àdduna bi yëpp, kenn du mën a dab sécurité yi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminin raufur rahim. Fa in tawallaw fa qul xasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Muy lu jara bàyyi xel. Kon mbokk mi, gis ngeen njëriñ yaa ngoog, muy weñ, di accident, di ndox daanu ci géej, lakk, dugg ci avion mu am fitna, courant yi yëpp, xeet yi yëpp, Yàlla dina la ci musal. Indama staamaltahu, boo ko jëfandikoo ci 777, 777. Nga gis ko noonu mu tollu ci 7 fan. Nga kana commencé ko ci bés aljuma nag, sopp nañu boo koy commencé, nga bés commencé ko yomal jumaa, muy bés aljuma nga koy commencé ba bés ba dellusiwaat, nga am sabaata ayyaam, nga am ci 7 fan. Mbokk mi, soo ko defee gis lu yéeme, waaye gis it xam ne Yàlla rek mooy buur, ci nga xam ne rek Yàlla rek moo mën a sàmm doomu aadama, waaye doomu aadama mënul boppam dara lu dul li muy xalaat ak li mu yaakaar. Kon ñaar yaa ngoog, ñi bàyyi ko xel, nga xam ni wa ala kulli xaal, benn bu ci nekk defar na aajo nit ci zahir ak ci baatin. Benn bu ci nekk faj na sa aajo ci zahir ak ci baatin, ci diggante Ayatul Kursi yi wa laqad jaakum rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminin raufur rahim. Fa in tawallaw fa qul xasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mbokk mi, ana lu gën a am solo lii, loo xam ne li dalay fajal sa aajo ci zahir ak ci baatin, taxawu la, sàmm la, aar la, te doo fay dara, doo fay dara. Kenn du la laaj en récompense, kenn du la laaj la ma la defal fay ma ci nangam rek, lu dul rek ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci bëgg gu mu bëgg doomu aadama. Moom mooy rabbu samawati wal ardi, defal la xéewal gu toll noonu, boole lekk ñoo xam ne ñii ñoo lay sàmm, soo ko yëgee ak soo ko yëgul, ñu ngi lay taxawu ci zahir ak ci baatin. Loolu day, mbokk mi, rabbu samawati wal ard rek moo ko mën a maye. Waaye laqad jaakum rek nga mën a topp, incha Allah, gis ci lu yéeme, waaye gis ci lu kawe sa njort. Ñu bàyyi ko xel ci 777. Kon mbir maa ngoog, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel ala kulli xaal. Ayatul Kursi yee ngoog, laqad jaakum a ngoog, yëpp di xeewali neen. Gis nga mbokk mi, tey jii alal ji ñuy daw di ko wuti te bëgg ko lool, sopp ko, fu mu nekk ñi dugg fa ngir bëgg ko, Ayatul Kursi yee ko dàq fuuf, laqad jaakum ko dàq fuuf, Alquranul Karim a leen gën a neex ñoom ñëpp. Gis nga, daray alaxira du daray àdduna, mbokk mi. Daray alaxira du daray àdduna. Neex-neex yi, baneex yu mag yi, xéewal yu mag yi Yàlla denc yowmal qiyaamati, law arafnaahu, buñ ko xamoon, dootuñu bëgg dara ci àdduna. Awliyaullahi al uzma, nitu Yàlla yu baax yi sell yu mag yi, bëgguñu woon dara ci àdduna bi. Ndax lu tax?
Xam nañu la leen Yàlla dencal yawmal qiyaamati, ndax la Yàlla denc foofa dara daraam du daraay fii. Fii daal mbokk mi, li fi nekk mooy fitna, naqar, jafe-jafe, wéredi, tolof-tolof. Tey nga am, suba nga ñàkk. Tey nga wér, suba nga feebar. Tey nga xiif, suba nga mar. Loolu daal moo nekk fi haadihi alxayaati dunya. Yàlla nag waxoon nañu ci Alquranul Karim: innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxur baynakum fil amwa wa takaasur baynakum fil amwali wal awlaad. Gis nga àdduna ngoog, du dara lu dul li Yàlla wax: fowukaay la, puukare, rëy rëylu, diirente ay mbagg ci alalu àdduna ak i doom ak i kër yu rafet ak i alal. Lii de moo fi nekk. Xanaa kay ñi delluwaat rek suñu ginnaaw, def la Yàlla wax, def la Yàlla waxoon, muy saabiqu ila magfiratin min rabbikum. Góorgóorlu leen ngeen fexe ba am njéggalu seen borom, ndax kat xayaatu dunya day naxaate, àdduna bii de day naxaate ci wërsëg woo xam ne wi lu mu yaatu yaatu yaatu, lu mu bari bari, doo ko yóbbu, fii nga koy bàyyi. Su alal ji baree du dem, su kër yi baree du ñu dem, su oto yi baree du ñu dem, su yére yi baree du ñu dem, lépp fii nga koy bàyyi. Yàlla di la wax ne waxoon naa leen ne de innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun. Yéen a ngi koy door a xam, ndax li leen àdduna joxoon yëpp nangu na ko. Nee na su ngeen di dem, dem leen ay loxo yi neen, waaye samay bagaas man du dem yowmal xiyaamati. Muy yii ñuy bëgg a lim, muy alal ju rafet bari, kër yu bari, oto yi bari, xéewal yooyu fii nga koy bàyyi ci àdduna. Beneen mbokk ñëw remplacer la ca la nga nekkoon, moom it bu ca tolloo ba waxtoom jot, mu bàyyiwaat ko fii, daal di wuy ji boromam, keneen ñëw remplacer ko. Hakaza tantahil xayaatu bi kulli ma fiha min al ajaibi. Muy li yéeme loolu jara bàyyi xel. Kon mbokk mi, nañu góorgóorlu, wëlbatiku, gestu suñuy ginnaaw, te xam ne ya sa yaatina yawmun laa yunsa. Bés a ngi ñëw ci ñun boo xam ne duñ ko gaaw fàtte mukk fii xayaatina. Nañ ci bàyyi xel, ndax ala kulli xaal, bu soree, bu yéexee, su gaawee, su jegee, su teewee, su teewul, yëpp bés boobu du mën a ñàkk. Kon mbokk yi, nañ ko waajal balaa mu ñoo bett. Mbir maa ngoog, ñu fas yéene nag ànd ak mbokk yi nga xam ni dañuy bàyyi xel saa su ne. Balaa ñuy ñëw ci deuxième partie bi, ñu fas yéene ubbi téléphone yi, ànd ak askan wi ci 88 628 14 14, ak suñu technicien Diassé mi ñu nekkal ci xarala gi di leen ko jottali. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Yumkinukum an tattasiluna xaalan bi haadayni arraqmayni, mahma ittasaltum bina xaalan, insha Allah satajidunana xaadiran fi intizaarikum kal aadati bi diqqatin wa surur. 88 628 14 14, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Waaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi.
Allo.
Allo, waaw, bismillah.
Waaw, siyaar naa la de.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Émission bi rafet na de.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Man na sa numéro laa bëggoon.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha Allah.
Waaw, émission bi rafet na lool.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Merci.
Jërëjëf. Mi ngi noonu. Nahnu fi intizaarikum bi haadayni arraqmayni xaalan xaysuma ittasaltum bina insha Allah. Fi izaati RFM satajidunana xaadiran bi diqqatin wa surur kal aada. 88 628 14 14, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Ngeen mun a ànd ak ñun xaalan ci numéro yooyu. Mbokk yi, ñu leen di bàyyi xel ala kulli xaal, di jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, papa ji.
Naam.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Di la ñaanal Yàlla bàyyi la fi.
Amiin yaa rabbi.
Ah, man de ndaw laa, mais dama lay déglu saa su ne.
Dëgg la.
Waaw, nga may gindi si lu bare bare bare.
Ndeysaan, dëgg la.
Sànq ba ngay wax ayatu kursi bi damaa jooy.
Ndeysaan, dëgg la.
Waa, di julli nag, ñaan Yàlla mu jégal ma samay bàkkaar.
Dëgg la.
Ma jot a def.
Incha Allah.
Ñu lay ñaanal Yàlla bàyyi la fi lu bare bare.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yal na la Yàlla suñu borom fayal la ñu.
Amiin, amiin bi jaay Dëgg la.
Li ngay def am na solo. Waaw, man nag damay waaj a def benn concours. Waa léegi moom bëggoon ba xam ne ñoo xam ne soo ko defee, Yàlla ubbil la wërsëg yi. Yàlla may la xéewale la daal ci concours bi nga bokk ci ñu ñuy jël. Waaw, comme concours, comme examen, nit ñu bari lay doon. Ma bëggoon ñaan yoo xam ne saa yoo ko defee, Yàlla dina yokk xéewal bi daal.
Incha Allah, dinañ ci ñëw léegi, incha Allah.
Waaw, d'accord.
Dinañ ci ñëw léegi, incha Allah. Shukran. ما زلنا حتى الآن في انتظاركم بهذين الرقمين في إذاعة RFM 88 628 14 14, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15.
Allo.
Allo, salaamaaleykum. Allo. Waaw.
Waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, tabarakallah, tabarakallah. Ñu ngi rafetlu ci émission bi.
Wallaay, dëgg la.
Waaw. Man dama bëggoon nga dellu si tuuti ci Yaasin. Waaw, ñu dellu si ci njëriñ Yaasin daal, parce que bu ñuy dabu émission bi dañ fekk presque dal jeexal nga ci Yaasin.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñu ngi rafetlu dëgg-dëgg ci émission bi. Vraiment Yaasin ko moom mooy xolu Alquran. Bëgg nañ ci leerlu ci lu bëri.
Incha Allah, dinañ ci jaaraat.
Yow yaa xam nag kañ nga am jot bi.
Bu soobee Yàlla.
Ak kañ nga mën a am jot bi ñu leeral. Franchement soxla nañu leerlu ci Yaasin daal.
Dinañ ci ñëwaat bu soobee Yàlla, incha Allah.
Waaw. Ñu rafetlu ci émission bi, jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk, jërëjëf.
Yal na la Yàlla fay ci li ngay def.
Amin ya rabbi, amin.
Yal na la Yàlla fay ci li ngay def.
Amin bi jaay nabil karim. Shukran. Wa ala kulli xaal, ma zilna fi intidarikum xata al an bi haadayn arraqmayn xaalan. Mbokk yi, ñi ngi ànd ak yéen, yéen nañ fi am. Wa ala kulli xaal, jullit jullitay mbokkam, al muslim aqul muslim. Ala kulli xaal, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ngi leen di bàyyi xel ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ngeen mën a ànd ak ñun ci ñaari numéro yooyu léegi xaalan. Nahnu fi intidarikum kal aadati fi kulli yawmin xamis. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, xam naa dina ñëwaat léegi ci kanam, xëy na ligne bi bari xat-xat ak, waaye du tee dina àndaat ak ñun léegi. Ñu di leen bàyyi xel ci 88 628. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Waaw.
Oustaz.
Naam.
No mbaɗɗa?
Jam tan.
Mbaɗɗa e tampere?
Mawɗum, alhamdulillah.
Ko almuudo ma keɗotooɗo ma jamma alhamis fof.
Goonga, goonga, alhaali goonga.
Ko Daat njettetee-mi.
E Daat, mbaɗɗa?
E mbaɗɗa Ba?
Oɗon celli?
Eyyi, numéro o cohlunomi.
Eyyi, wato kuppu wonɗo régie o totta e ma numéro o jooni, jaggu téléphone o.
Inchallah, mami noddite so Allah jaɓi.
Inchallah, inchallah, a jaaraama.
Merci.
A jaaraama, moƴƴi. Ki ci ligne bi dina la jox numéro bi léegi, incha Allahu, ñu bàyyi ci xel. Waaye du tey ñu dellu siwaat kal aadati bi haadayni arraqmayni fi izaati RFM, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw ànd ak yéen, ànd ak ñoom ala kulli xaal. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Papa Abdou Karim, ñu ngi ziar.
Yal na Yàlla nangu ziyaara.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Dëgg la.
Yàlla dëgëral taxawaay bi.
Amin ya rabbal alamin.
Yokk xam-xam bi.
Amin ya rabbi.
Papa Oustaz, numéro bi la ñu soxla woon.
Waaw, bul Waaw, teel ligne bi léegi, bul coupé, am na ku la koy jox léegi.
Soo ñu si mënee jàppale. Jërëjëf Ba.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Incha Allahu, ma zilna xata al aana fi intizaarikum ala kulli xaal. Ñu leen di bàyyi xel ci ñaari numéro yi ñu tudd léegi, ñi nga xam ne ñi bëgg nañu ànd ak ñun ci waxtaan bi, ci émission bi. Émission bi seen émission la ala kulli xaal, ñu leen ci bàyyi xel saa su ne ci waxtu yi, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, soxna si, na def?
Waaw, Oustaz Abdou, ñu ngi ziar bu baax.
Yàlla Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Ah, ñu ngi lay sant bu baax.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Ah, ñun de ndaw lañ. Xale bu ndaw lañ.
Dëgg la.
19 ans rek lañ amaguñ. Mais de sa émission bi duñ ko raté, chaque guddi dañ toog di ko teewlu ba mu jeex.
Dëgg la.
Li ngay wax am na solo, macha Allah, yaa ngi ñuy gindi, yaa ngi ñuy teg si yoon siraatal mustaqim.
Dëgg la.
Ñoo ngi lay ñaanal nag Yàlla gudd fan bi, yokk man-man bi ak xam-xam bi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ba nga yàgg ñoo génne, incha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla defal la jàmm ak salaam.
Amiin bi jaay nabil karim.
Ndax yow daal yaa ngi doomu aadama yaay.
Dëgg la.
Ñun nag ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla bàyyi la sa njaboot, bàyyi la nga nekk di ñu génne.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin bi jaay nabil karim.
Mais ndax mën nañu am sa numéro?
Waaw, bul coupé, te ligne bi léegi dinañ la ko jox, incha Allah.
Waaw, jërëjëf Oustaz Abdou.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Shukran wa ala kulli xaal. Nahnu fi intizaarikum kal aada. Ma nahnu ala kulli xaal fi intizaarikum kal aadati bi diqqatin wa surur bi haadayni raqmayni xaalan. Ngeen mun a ànd ak ñun ci niñ ko waxee rek, mbokk yi, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ngeen mën a ànd ak ñun ala kulli xaal ci ñaari numéro yooyu. Léegi ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, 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 allo. Waaw, allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Xam naa sëñ ba ak àddina.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Maa ngi lay émission bi am na solo lool.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Yal na Yàlla bàyyi la fi, Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ah, numéro bi de moom laa yitte woon.
Waaw, téyel léegi ligne bi, ñu am ku la koy jox léegi, incha Allah.
Waaw.
Waaw, bul coupé, téyel ligne bi léegi, incha Allah. Baax na.
Allo.
Jërëjëf. Hakaza nahnu ma zilna fi intizaarikum kal aadati bi diqqatin wa surur. Ñu ñëw ci mbokk mi li muy laaj léegi. Ala kulli xaal, bëgg ñu indi ci ay leeral muy lu am solo lool. Ñi di ko ñaan saa su ne ci wax bëgg ku mu ci dalit nga bëgg xam fooy teg sa tànk ak lan moo koy saafara. Muy mbokk mi di woote doon laaj ne dafay def examen, ñu bàyyi xel ci ligne bi ki ñi ci ligne bi. Su ko defee ñu ñëw ci, am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko te ñëw. Waaw, xam naa ni ñi ñëw kon fi ñu toll woon léegi. Ki ñu jël ki ci ligne bi door a ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, papa, na ngeen def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, naka liggéey bi?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, naka, alhamdulilah, ñu ngi rafetlu liggéey bi.
Ah, jërëjëf, ñoo ko bokk.
Papa, dafa am lu ma bëggoon a laaj tuuti.
Waaw, bismillah.
Waaw, mooy ci lakkat jaakum bi noonu. Waaw, laqad jaakum, est-ce que ban nombre lañ ko mën a ñaane, ban adat lañ ko mën a ñaane daal laa doon laaj.
Waaw, adat bi nga bëgg ñu indiwaat ko.
Déedéet, déedéet, xam nga léegi wax nga 777 bi pour aar doomu aadama. Voilà, léegi ku ci bëgg a ñaan, ban adat nga ci mën a jël, ban nombre nga mën a utiliser pour ñaan ci ay vœux?
Waaw, bu fekkente ne ay vœux la ak yu mel noonu nga bëgg ci ñaan.
Waaw.
Da ngay def, da nga koy def ñetti xaaj.
Waaw.
Suba si nga def 333.
Waaw.
Tisbaar 33, 333.
Waaw.
Boo jullee gee nga def 333.
Waaw.
Waaw, bu dee ci ay soxla yu bari te wuute.
D'accord, amul nombre bu gën a tuuti boobu?
Ahankay, bi gën a tuuti mooy 66.
Ah, moo 66 baax na.
Waaw, 66 mën na remplacer 30 333.
Mais boobu noo koy defee, une fois par jour pendant une semaine ou bien?
Déedéet, ñetti waxtu yi nga koy def: suba, tisbaar, gee.
Bu ci nekk, waaw, bu ci nekk 66 mooy adat bi gën a.
66. Waaw, même journée bi.
Waaw, mooy adat bi gën a tuuti ci adat.
Waaw, mooy moo jàpp Allah.
Waaw, mooy adadu zaati yi.
Waaw, d'accord.
Waaw, baax na.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf papa.
Jërëjëf, ñoo ko bokk, incha Allah. Shukran, ma zilna fi intidarikum hatta al aana bi haadayni arraqmayni iza ittasaltum bina insha Allah, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, bismillah.
Ça va, père?
Ah.
Oui, man père, man fi ma nekk dafa yéeme waa. Sa numéro rek laa bëggoon ndax fi ma nekk daal.
Waaw, xam naa bu coupé wul woon léegi dinañ ko jox ligne bi, numéro bi, waaye comme que coupé na, su ma nee woote waat incha Allah dinañ ko jox numéro bi, ñu bàyyi ci xel. Gis nga mbokk mi, su fekkente ne da ngay wut dara ci sa àdduna, lu mel ni examen wala yu mel noonu, comme ni ko mbokk mi ñaane, li gën a gàtt te gën a baax te ñu war ci bàyyi xel muy wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Rek mbokk mi di ko def balaa nga def examen, nga def ko 66 balaa nga dem. Soo ñëwee tey, su fekkente ne examen bi 3 fan la, saa yoo ñëwee balaa nga dem defaat ko 66. Wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Fi hadihi al aya alkarima alsharifa manfaatun azima fi xayaati al insan. Muy lu am solo lool ci mbokk mi nga xam ne woote na di ñaan ñu laaye ko biir ci loolu. Muy lu am solo, lu baax, lu bari njëriñ incha Allah ci yooyu le mbir ñu bàyyi ci xel. Waaye du tey rek ñu fàttali askan wi 88 628 14 14 wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Mbokk yi, numéro yaa ngi yooyu ci ñi nga xam ne ñu ngi bëgg nañu ànd ak ñun. Ala kulli xaal, ci waxtu wi ñu leen di bàyyi xel saa su ne ci numéro yooyu. Ala kulli xaal, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci tegu, mbokk mi ñu fas yéene ànd ak moom, muy ki nga xam ne kii doon na wax Yaasin wal Quraanul Hakim. Incha Allah daañu ko toppaat. Dinañ jël jamono boo xam ne spécialement dinañ leen ko toppaatal, ñu xam maa fi hazihi sura alkarima alsharifa min al manafi, li ci nekk ci ay njëriñ yëpp. Incha Allahu dinañ ci jaaraat. Di seen soppe Yaasin, di seen soppe, di sunu soppe ñun ñëpp, ñu bëgg ko, ngeen bëgg ko, muy sunu xarit. Dinañ ci ñëw ci commencement bi ba fa mu jeexee incha Allah. Mbokk yi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi xel ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu jëkk ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti, ligne bi xaw a xat rek, waaye ala kulli xaal ñu ngi leen di bàyyi xel ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Walla Yàlla Yàlla nangu ziar.
Di rafetlu émission bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Am sa numéro nag laa bëggoon, bu fekkee mën naa ko am.
Waaw, bu tee ligne bi, ki ci régie dina la ko jox léegi incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf. Mi ngi noonu, muy lu am solo lool, lu jar a bàyyi xel. Waxoon nañ leen ko, xanaa kay dañ koy baamtuwaat saa su ñu ñëwee di ko bàyyi loo xel jullit ñi, ñi di ci bàyyi xel diggante ayatul kursi yi ak laqad jaakum rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminin raufur rahim. Téere bu mel ni kitaaballahi muy quraanul karim du fi amati ba ila yawmi ddin. Laa najidu qat misla hada alkitaabi alkarimi. Lu mel ni alquraanul karim dootu fi amati ba ila yawmi ddin. Mbokk mi, fal natasaabax, nañ njëkkante min niamatillahi fi kitaabihi, nañ góorgóorlu ñu xewlu ci xeewal yi ñu Yàlla indil ci téeram bu sell bi, ndax alquran lépp xeewal la.
Xéewal la ci zahir, xéewal la ci baatin. Dara mënu fee faj soxla lu dul alquranul karim. Ku ci jàpp nag, jàpp nga ci loo xam ne lii, mbokk mi, dina lay fajal sa yitte àdduna ak àllaaxira. Mbokk mi, lu toll ni alquranul karim dootu fi amati ba ila yawmi diin, waaye lu ko gën a baaxee it dootu fi amati, lu ko gën a bari njëriñ dootu fi amati, lu ko gën a bari leer dootu fi amati, lu Yàlla sopp ni alquranul karim dootu fi amati, waaye lu Yàlla sopp ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi mu ko joxoon it dootu fi amati. Kon mbokk mi, ñaar yi bu ñu ko Yàlla mayee, muy Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu wëlbatiku indil ñu kado gu rëy bi. Tey jii, mbokk mi, ñun ñii suñu biir, ku toogoon sa kër, nit fekk la sa biir kër, indil la oto bu rafet, ne la dama la ko may kado. Nga ne déeta waay, muy indil la caabi kër, ne la dama la ko may kado, muy kër gu rafet mu may la ko, jël oto bu rafet may la ko muy kado. Oto boobu de li muy rafet rafet, kër googu li muy rafet rafet, alquranul karim ko gën a rafet, gën koo neex, gën koo màgg, gën koo ëpp njëriñ. Ndax moom da lay wettale ci àdduna, wettale yomal qiyaamati. Foo nekk mu fekk la fa, boo waxee mu ne la yaa ma façon kóllëre, yaa ma toppoon, bëgg ma, sopp ma, di ma topp, di ma bàyyi xel, fu ma dugg nga dugg fa, fu ma taxaw nga taxaw fa, ma gënal la lépp man alquranul karim. Nga bàyyi woon àdduna ngir man, bàyyi bànneex ngir man, bàyyi say bëgg-bëgg ngir man, bàyyi say soxla ngir man alquran. Man alquran, tey jii fii nga ñëw te mënuloo fi sa bopp dara, man it dinaa la xettali, dinaa la fa, dinaa doon sa kóllëre, duma la seetaan, dinaa la taxaw, dinaa la jàppale ba nga xam ne Yàlla ku ko lebal mu fay la, te bu la fayee di nga kontaan. Kon mbokk mi, nañu faseenteeg téere bi kóllëre ba ilaa yawmi yubaasuun, ba bés bi ñu Yàlla soxlaa, nga xam ne ñu suñu àdduna ak suñu àllaaxira yépp Yàlla dina leen ko defaral niñ ko bëggee. Dinañ ko def balaa ñoo mbetteel dëkk, ndax mbetteel moom buy ñëw du tàggoo. Te allahu alam, li may farataal di wax saa su ne, voyage boo xam ne bii da ngay jékki-jékki di dem di ñëw, di dem di ñëw, di dem di ñëw, ba bés ci bés yi ngay dem dem boo xam ne bii dootoo dellu si te dootoo ñëwaat. Dañ ci bàyyi xel ci bés boobu, bés bu yéeme la. Ku dem dem di ñëw, di gis say njaboot, di gis say mbokk, di dem di ñëw, di gis say njaboot, di gis say mbokk, ba bés ngay dem dem boo xam ne bii dootoo gisati njaboot, dootoo gisati doom, du yaay, du papa, du xarit, du am di jàmm, du dëkkandoo. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ko xel. Yawmun ajibun min al ayaami, bés la bu bés bu yéeme ci bés yi. Nañ ci bàyyi xel bu baax te fas yéene taqoo ak alquranul karim, def ko xarit, def ko soppe, def ko kóllëre, def ko sunu wéeruwaay fi dunya wal axira, ci àdduna ak alaxira, ndax suñu àdduna bañ a niil, waaye suñu alaxira it bañ a niil. Mbokk mi, mbir mangoog, nañ ci bàyyi xel. Kon ñu fàttali askan wi rek, bu fekkee ne am na ku nekk ci ligne bi, muy 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, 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 allo. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti, bu mënee duggaat mu duggaat indi lool muy bëgg a laaj. Ñu ngi koy bàyyi xel ci ligne bi, muy 88 628 14 14. Ñu bàyyi leen xel ala kulli xaal ci ligne bi, muy 88 628 14 15. Mbir maa ngi noonu. Waaw, xam naa ligne bi bari xat-xat rek, waaye incha Allah du tee ñu ngi leen di teewlu, di leen bàyyi xel. Émission baa ngi noonu, seen émission la wa ala kulli xaal. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla defal leen sutura, defal ñu sutura, xiir ñu ci boppam. Yàlla it def ci ñun sunuy xel dellu si ba àdduna duñu nax ba yóbbu ñu fa ko neex, àdduna duñu nax ba fi ñu war a teg suñu tànk mu réer. Àdduna bañ ñoo nax ba bés bu ñuy boo xam ne bi day bettaate bett ñu. Mbetteel yooyu nag, mbetteel moo xam ne bi ba xasee ba ñëw, doo ko ne may ma ma defaru, doo ko ne may ma ma dellu ginnaaw, doo ko ne may ma ma am nu ma def, doo ko ne may ma ma tàggatoo, doo ko ne may ma ma réglé li ma doon réglé, doo ko ne may ma ma àggale li ma doon def. Bés bu jara bàyyi xel la. Kon mbokk mi, mbir màngoog, Yàlla nañ ci Yàlla yërëm fii ñu nekk ak fa ñu jëm, bi jaahi nabiyil karim. Ñuy jéggulu nag waxta xat-xataayu waxtu wi, walaw la zalika, budul woon loolu, ala kulli xaal fas yéene nañu ànd ak yéen, ngeen ànd ak ñun. Fas yéene nañu toppal leen émission bi, waaye waxtu wi moo ñu moo xat. Ñuy ñaan Yàlla alxames bu nekk ñu fas yéene toog fii ànd ak yéen ci seen émission. Waaye di ñaan Yàlla na Yàlla wëlbati suñu xol ba àdduna duñu réeral, àdduna duñu sànk ba ñu réer suñu borom, waaye àdduna duñu sànk it ba yomal xiyaamati ñu dem fa tudduñ fa yóbbaale yóbbal. Kon mbokk, mbir màngoog mbokk yi, fa zawit min addunya fa innaka raxil, fala budda min zaadin li kullil musaafir. Mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo ak yéen incha Allah ba alxames bii di ñëw, ngeen fekkee ku ñu fekkee ko, kenn bañ a manqué, bi jaay nabil karim. Allahuma rabbi samaai wal ard, allahuma ya man huwa ilahun fi kulli makan, ya rabbi iftax lana wa anta xayrul fatihin, wansurna ya rab wa anta xayru nasirin, wa xaqiq lana amalana ilahi, wa tammim lana niyatana waqdi xawaijana zahiran wa batinan, ya rabbi innaka ala kulli cheyin qadir. Allahuma rabbi samaai wal ard, ya man huwa ilahun fi kulli makan, ya man huwa ismuhu la yunsa wa nuruhu la yudfa wa mulkuhu la yaxulu wa arshuhu la yazulu wa kursiyuhu la yataxarrak abadan. Ilahi laa tuxayib rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Allahuma rabbi samaai wal ard, laa tuxayib rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin, bi barakati nabiyika wa xabibika wa rasulika Muhammad, wa salli alayhi salaatan taftax lana biha abwaaba arrida wa taysir, wa tuxliqu anna biha abwaaba alcharri wa taabi walmashaqati wa diqi shadidi, wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira, ya rabbi ya ilahi. Ya rabbi ya ilahi, anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala annabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqi qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillah.